Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ngay demee Saudiya fekk ñu jël Sudaysi teg ko ca kaw di ko roy, nga dem Misra maanaam Égypte ñuy roy teg ko ca kaw.
Xosari
Sénégal tamit noonu la amee koo xam ni dañ ko war a wane ba ñëpp xam ko ngir njàngam ci alxuraanu karim, te njàng mi nekk njàngum cosaan di njàngum réew mi, moom fii la ko sosee, amul fenn fooy dem gis ko foofu dul Sénégal, muy Serigne Fallou Imam. Tey nag soppee mi ak ñi koy roy ci njàngum alxuraan dañoo ñëw fii ci Mesere siyaar si ko. Tey ngeen dégg lu yéeme mbokk yi, moo tax mbaax moom dañ koy xàll rek. Sëñ Fallou Imam laa leen àndal ak ay soppeem, ñu jàngal leen alxuraan lu leen yéem mbokk yi. Kay leen seetaan loolu mbokk yi, maa ngi sàkku ci ñëpp nag ñu partager ma vidéo bi nag génn réew mi ba Sénégal gépp sagoo ko, sagoo leen vidéo bi ak njàng mi nga xam ne njàngum réew mi la, barkeeb alxuraan. Aimé leen ko te ngeen partager ko mu yëg fépp, barke alxuraan. Ñëw leen mbokk yi te ngeen ñaanalal ma sëñ Fallou Imam nag, kaay leen rek yéen.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد.
Mbokk yi, Serigne Fallou Imam mi képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah dangaa war a safoo jëmm ji ngir taxawaayam ci alxuraanul karim. Mbokk yi, kii sagub Sénégal la, ñëw leen ko sagoo ngir yàlla ak alxuraan. Jàngam sell gi ci nekk, set gi ci nekk, waaye ragal yàlla gi mu àndal nga xam boo koy déglu day dugg sa xol directement. Jëmm yi ngeen di gis loolu lañ gis ci moom ba tax ñu ànd ak moom, waaye di ko roy ci njàng moom. Moom tamit mu leen di digal ak jaamu yàlla, di leen soññ ci ak mbaax. Ñoom sax ñoo dajaloo ba bind kaamil bi jox ko ko ngir yàlla ak alxuraanul karim. Mu daal ciy bég lool moom sëñ Fallou. Julliti Sénégal yëpp maa ngi leen ñaan ngeen taxaw benn 4 minutes ngeen seetaan vidéo bi, waaye nga taxaw tuuti dugg ci commentaire yi ñaanalal ma sëñ Fallou Imam mi ngir yàlla ak alxuraanul karim. Képp ku def loolu yal na la yàlla fajal say xaajo zahiran wa baatinan. Waaye mbokk yi, bala ngeen a dem déglu leen ñuy roy sëñ Fallou Imam. Tey la seen xol yi di sedd ci alxuraanul karim, tey ngeen bég mbokk yi, déglu leen alxuraan ju wér ji te neex te sell. Bismillah.
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Macha allah, sëñ Fallou xol bi sedd na te yéen ñëpp xam naa ne seen xol yi sedd nañ. May leen leen kër yu bari te ngeen partage vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan. Déglu leen keneen ki mbokk yi. Allahu akbar.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Macha allah mbokk yi, dégg ngeen njàng mi neex na lool ci xol, waaye mbokk yi li ci gën a yéeme mooy consommer local la. Kon nañ dooleel vidéo bi, wane ci sunu mbégte bu baax a baax a baax, te ñu ñaanal sëñ Fallou Imam ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ñi ngi góorgóorlu ci lu baax ci réew mi, yàlla sàmm leen barke alxuraan.